Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi seetaankat yi seen chaîne Baol Times, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi ak ci jamono ji ci seen émission Parcours, jàngal ma sa bopp, concept présentation par Fary Seye, réalisation Mor Sène, Baol Times. Tey ñu am mbégte dalal beneen kàngam ci famille wu jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, tey tàggat gune yi, def ci ñoom xam-xam, waaye itam def ci ñoom yar gi nga xam ne mooy tax ñu mën a jëmale Sénégal kanam, ba tax ñu naan capital humain bi nga xam ne tey réew yi gën a jëm ca kanam def nañ ci ay jéego yu am solo. Ñu dalal madame Fall, ñu gën ko xam ci Awa Guèye Niang. Awa Guèye Niang nag, man ci sama wàllu bopp tur bi dama ko tàmm bu baax, ndax dafa nekkoon koo xam ne daanul woon jóg sunu kër benn yoon, ndax mu nekk xaritu benn bakkan sama mag di Adja Tuuti Sey, madame Mbacké. Awa Guèye Niang nekk promotionnaire am, daan ñëw kër ga saa su nekk, ba tax ñu ràññee ko lool ci biir famille Mamadou Sey. Kon damay mbégte nekk ak moom ci biir daara ji di lycée d'enseignement général boobu ba léegi, ñu xam ci moom Pastef, xam ci moom social bu dëgër bu am solo. Dinañ ci dikk ci biir émission bi, waaye itam ràññee ko lool ci wàllu liggéeyam bi nga xam ne mu ngi koy liggéey fii ci lycée d'enseignement général bu Njaareem, ci encadrement gune yi, waaye itam di leen saytu bu baax a baax ci seen wàllu nekkin. Madame Fall, ñu ngi lay nuyu ci sa émission Parcours, di la dalal ci Baol Times.
Merci beaucoup Pape Fary, mon ami, mon frère. Maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ziar ñëpp. Macha Allah, kontaan nañ trop si dalal bi ñu dalal, choisir suñu modeste personne bi andi ñu tey si émission bi. Merci beaucoup.
Madame Fall Awa Guèye Niang, mu mel ne seen émission Parcours, jubluwaay bi mooy di fësal saa su nekk jàngalekat yi ngir suñu gone yi mën a jël ci ñoom ay modèle yoo xam ne buñ ci royee dinañu am réussite ni nga xam ne noonu la ko jàngalekat yi amee ci biir réewu Sénégal. Madame Fall, mun nañu xam sunu laaj bu njëkk, ci ban at ci ngeen ñëw ci lycée d'enseignement général de Diourbel?
Waaw Pape Fary, ni nga ko waxee rek, maa ngi tudd madame Fall Awa Guèye Niang, plus connue sous le nom de Adja Niang, presque ñëpp noonu lañ may woowee. Maa ngi ñëw lycée d'enseignement général en octobre 2011, foofu laa fi ñëw.
Octobre 2011 ba ñu ngi ci mois d'avril 2025, mu nekk ay at yu bëree bëri yoo xam ne nekk nga ci lycée d'enseignement général bu Ndiarème. Mun nañu xam Awa Guèye Niang Adja, lan mooy cosaanam, fan mooy ay origine am?
D'accord Pape Fary, man je suis de Diourbel, maa ngi juddoo Diourbel, fi laa yaroo, waaw, Kër Yeli.
Kër Yeli.
Waaw.
D'accord. Nga dugg daara alxuraan wala da nga ñëw rek dem école?
Waaw, dama ñëw rek dem école, def ma sax préscolaire. École Elimanel laa defee sixième en 1981. Donc laa dugg école Elimanel.
D'accord.
Foofu laa nekk ba am fa entrée en sixième.
Entrée en sixième. Ce premier pas, kan moo la teete, yoroon le CI di la jàngal ABC ak di mën a compter aussi?
Vraiment laaj ma bu ma neex sax, parce que école Elimanel dafa nekk école bu marqué sama enfance. Ma nekk si école boobu, maître yëpp bëgg ma. Y avait une certaine mademoiselle Bey et Fanta Samb, ñoo ma yoroon primaire foofu, ak monsieur Cissé, ay ñoom Jegaan Gueye, ñoom Abdou Mbaye. Mais sixième bi moom mademoiselle Bey moo ñu yoroon.
Mademoiselle Bey. Naka nga démarré sa scolarité? Metti woon na wala yomboon na si yow?
Waaw, metti na, mettiwul. Te li ma ci gën a sant mooy li ma la wax léegi sax, parce que dama nekkoon nag ay maîtres yu ma bëgg. Même suñu kër aussi, su ma daan dem école, ñëpp ma doon sawaru yóbbu, parce que dama ko bëggoon, dama yàggoon bëgg a dem école. Waaw, surtout suñu yaay nag moom moo ñu daan jiitalu ci ëpp, yóbbu ñu. Loolu dañ doon kontaan daal boo ànd ak sa parent nga ñëw ba école ak yooyu. Mais wax dëgg Yàlla, école ba moom ñun ñëpp dañ ma bëggoon daal, man j'étais choyée, wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord. Nga am fa directeur bu tudd?
Directeur bu njëkk Samba Sall.
Samba Sall.
Samba Sall la woon. Après entre temps mu jóge fa, doyen Cheikh Sey ñëw. Sa papa d'ailleurs.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm. Nekk directeur bu baax sax. Ba ni ñu fay jógee CM2, moom laa fa bàyyi woon.
D'accord.
Et à part ce maître, à part mademoiselle Bey, ñan ñoo la gën a marqué waat ci sa cycle élémentaire à l'école bi nga xamante ne foofu nga jaaree sa cycle élémentaire?
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, tous les maîtres de l'école élémentaire, ñoom dañ ma bëggoon, ñoom ñëpp, ñi ma jàngal ak ñi ma jàngaloon. Comme ni ma la ko waxee léegi, ñoom Jegaan Gueye, Abdou Mbaye, monsieur John, ñoom dañ ma bëggoon parce que sama yaay dafa attaché woon ci école. Moom tout le temps dafa doon ñëw di xool ni ñuy jàngee, di xool, di waxtaan ak maître yeeg yooyu. Mais dafa am koo xamante ne Farba Dieye il s'appelait.
Farba.
Farba Dieye moo ma ci gën a marqué. Parce que moom dafa daan ñëw ba suñu kër, su may wàcc mu may jox à part ay exercices et tout ma koy def. Li ma ci gën a marqué mooy bi may def CM1 Pafari, moom ci la ma proposé ma nekk candidate à l'examen du CFEE. Ma jàll. Bi may def CM2, def ma examen certificat, entrée en sixième kese laa def. Loolu du ma ko mës a fàtte. Bi ma commencé jàngale aussi, damaa ñëwaat ci école ba fekkaat ko fa, muy génne samay photo ak liste d'appel yi ma nekkoon et tout, di ko wan nit ñi. Kon kooku moom vraiment moo ma gën a marqué, te ba léegi ñu ngi ak relation yi.
Ndeysaan.
Dañuy gisee, dañuy déggante téléphone et tout.
Macha Allah.
Ma koy rendre hommage, di ko wax ne kontaan naa si moom ba léegi.
D'accord. Moom daf la mës a jàngal, da la yoroon CM1 wala?
Daf ma jàngal. C1 C2 la ma yore. Dëgg Yàlla, di ma teg si kanam, di ma xool bu baax. Dëgg Yàlla, bi ma nekkee primaire aussi, j'étais brillante. Ñoom ñëpp bëgg ma nag, dañ ma daan yóbbu si yenn léeg-léeg ci yeneen classe yi. Buñ gisee ku mënta lire wala dara, dañuy wax ne indi leen Adja mu liiral ko lii, di ma awante ci classe yi yëpp daal. Man daal vraiment boobu moom du ma ko fàtte mukk.
Sa cycle élémentaire daal marqué na la, marqué na la trop.
Élémentaire bi, waaw. Trop, waaw.
Mu mel ne nekk na cycle boo xamante ne, mais sa yaay lan moo tax dafa jàngoon wala lan moo tax mu sawaroon ci ngeen jàng?
Moom dafa mës a bëgg suñu réussite. Maître yëpp a ko xamoon. Ba léegi suñu tasee man dañ naan seen yaay waroon na fekkee seen njariñ. Malheureusement Yàlla loolu la dogal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla daf ñu taxawu. Man sama première année bi ma commencé jàngale ci la décédé.
Ndeysaan.
Waaw, mais jot na lekk au moins tuuti suñu salaire.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy sante Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa amoon taxawaay trop. C'est une femme battante boo xamante ne mu ngi doon liggéey hôpital. Mais su wàccaan garde sax day ñëw ba si école ba xool ñu, bëggul ñu manqué dara école et tout. Dëgg Yàlla.
Macha Allah. Te kër ga aussi dina leen woon xool seen, dina leen woon taxaw seen révision.
Bien sûr, c'était une grande famille. Wax dëgg Yàlla, famille bu rëy la. Mais daal moom dafa amoon encadrement si ay doomam. D'ailleurs comme toute la famille daal, ñeneen ñi ci des ñëpp tamit noonu la woon. Ñun moom suñu kër moom jàng doon nañu ko fowee.
D'accord. Da nga amoon ay grande sœur, grand frère?
Waa si, ñoom ñëpp a doon jàng.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Nga am entrée en sixième, nga anticiper sa CFEE, après nga dem collège.
Ma dem CMT.
CMT.
Waaw.
Dëkk ba tey Kër Yeli.
Kër Yeli. Waaw.
D'accord. Kër Yeli, famille comme ni nga ko waxee sànq. Seen famille d'origine.
Waaw.
D'accord.
C'était une grande famille. Famille ñaa presque boo duggee Diourbel, boo ne la famille ñaa rek lay jolof jolof, foofu lañ lay indi.
Ouais. Ouais. Ouais.
Foofu lañ doon jugee di jàngee ji ba CMT.
CMT.
Waaw.
Di dox 8 heures midi, 15 heures, 19 heures.
Di dox, di dox, waaw. Autant 8 heures midi, 15 heures, 18 heures wala 19 heures.
Exactement.
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi.
Ouais.
Dama doon ñëw ba Taliba, man ak tuuti sëy, ñun ñaar ñu ànd dem jàngi, àndandoo waat ñëw ba Texaco, ku nekk dem. Très sincèrement.
Exactement. Ouais.
Ma koy nuyu bu baax moom it, sama xarit boobu.
D'accord. Adja Tuuti ñu ngi koy
Sixième ba troisième ñun ñaar ñoo ko nekk.
D'accord.
Ñooy bokk banc, toog si kanam, comme dañ tuuti woon.
Exact.
Ci kanam la ñuy toog. Gëm nag li ñuy def, wax dëgg Yàlla.
Exact. Exact. Macha Allah. Mais dañu gis ne xale yi léegi, xam nga yaa ngi ne yaa ngi jógee kër Yeli di dox CMT suba quatre fois par jour. Te doo ko yëg parce que da ngay am envie de réussir. Xale yi léegi gis nañ dañu am abonnement Jakarta wala ñu am ay bokk-bokk taxi, mais volonté bi dafay xaw a des tuuti.
Dëgg la.
Pour yow lan moo ko waral? Inconscience wala ñàkk xam njëriñu étude?
Waaw, ñun tout le temps ñoon moo tax dañ leen jox ay conseils. Parce que comme ni nga ko waxee nii, ñun man damay toog ba heure bi mu dafa ma jaaxal, ma ne man ndekete maa ngi doon dox loolu yëpp. Te bi ma koy def sentiruma ko.
Exactement.
Dañu amoon habitude suñu koñ yooyu, bu ñu añee rek ñëpp dañuy toog si mbedd yi di attaaya, di waxtaan ak yooyu.
Ouais.
Ñun ñu sangu, sol suñu yére, dem di jàngi. Ñun ñoom dañu doon yërëm, naan xool xale yi léegi lañu wàcc, ñu ngi demaat. Mais duñ ko yëg. Man nag damay toog ba heure bi mu soog may jaaxal, ma ne kon ñun lii yëpp def nañ ko fi.
Exact.
Mais xale yi léegi moom mu ngi noonu daal, ñu ngi leen di jox ay conseil bu baax daal que ñu gën a am volonté si jàng bi.
Ci jàng bi, parce que jàng am na njëriñ.
Ah, vraiment am na njariñ moom.
D'accord. Et yan prof ñoo la gën a marqué au collège?
CMT moom vraiment Surtout le surveillant général, monsieur Ndim.
Ndim.
Monsieur Ndim. Ba léegi dañ ma koy gis. Dama koy gis lu bari sax. Moom marqué woon na ma torop, dëgg Yàlla, parce que dafa xamoon sama yaay aussi. Waaw, mais prof yi tamit, prof yu baax, ay mbay dessin, monsieur Ñing, surtout un professeur de maths. Moom it il était jolof jolof, dafa ñëw nag am suñu benn umpaañ bu sëy si woon ci kër gi, muy ñëw suñu kër, mais bu ñëwee man damay daw nëbbatu, bëgg moon mu gis ma. Après sama umpaañ bi ne ko Adja foofu la nekk CMT. Mais bi ma xamee moom it, du ma fàtte mu ko benn livre maths bu tuddoon Monge. Dama doon jàng maths ba fàtte jàng samay leçon AG. Waaw, loolu taxoon ma bëgg maths trop sax. Waaw, monsieur Ndiaye la tuddoon, il habitait Jolof, waaw. Maa ngi koy rendre hommage bu baax.
D'accord, nga ci doon am ay notes yu baax.
Notes yu baax, notes yu baax sax.
Waaw. D'accord, kon xanaa bi nga paree da nga dem seconde S?
Dew ma seconde S parce que dama ragaloon. Mënoon naa maths trop ak PC, mais bu ñu ma waxee série CD, ñu ne boobu temps C moo am. Ñu ne ma da nga foog ne dafa mel ni maths yi nuroowul.
CD ak
Nuroowul, ma ragal dem def A3. A3 la mujjee def.
D'accord, te boobu itam sa yaay imposé wu la benn choix?
Non, ñun moom jàng bi moom loo bëgg, ñun man ba léegi loolu laay wax xale yi, nit ki li mu bëgg da nga ko ci fekk.
C'est Exactement, donc xale bi kenn waru ko exiger.
mooy mën a exceller. Non.
Waaw.
Non.
Sinon du ci def li war.
Non, du ci def li war. Man moom xale li mu bëgg si loolu laa koy topp, encadré ko si.
Exactement. Nga fekk fa ban principal? Collège Dieye, monsieur Dieye mu baax mi.
Monsieur Dieye mu baax moom.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, bu baax sax.
Mu nekk un vrai manager.
Bien sûr. Waaw, vraiment toppatoo ñu bu baax sax, nit ku yaru. Waaw, nekk famille am tamit dafa amoon ñu logé këram. Ñun ñoo bokkoon classe. Kon ñoom tamit dañ leen jege woon de trop.
Exact.
Ay ñoom almaami, ay ñoom May Dieye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñun ñu baax sax.
D'accord. Et sa promotionnaire de classe, à part tuuti say, ñan nga ci gën a, ñan nga ci jàpp ba tey seen tur di dégganteeg ñoom, wala ñan ñoo ci doon tey ay kilifa yu mag ñu xam leen ci réew mi te mën leen tudd?
Ku mel ni Pam Mbagnick Diouf.
Pam Mbagnick.
Pam Mbagnick Diouf. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Mi ngi aux États-Unis léegi.
Très brillant.
Aha, am na waa HLM aussi, ñoom Mati Pen Sène, Yaram Thioy. Ñooñu tam bokk nañ classe. Mot Sarr, syndicaliste.
Mot Sarr.
Enseignant. Waaw, ñooñu ñëpp bokkoon nañ classe. Dëgg Yàlla. Dafa am koo xamante ne nag moom ba léegi man ak moom ñoo nekk, ñooy ànd, ñooy def lépp. Khady Ndong, elle est enseignante à Mbour. Waaw, ñaar lañu woon, y avait Khady Adama Ndong et Khady Aliou Ndong, mais Khady Adama moom ba léegi ñun ñaar dañuy ànd. Ñooy nekk si lépp, cérémonie familiale et tout, ñun ñooy nekk.
D'accord. Bi nga paree nga dem lycée technique Ahmadou Bamba, série A3.
A3.
Ba tey yaa ngi logé Kër Yéli.
Kër Yéli.
D'accord, ba tey continuer di dox quatre fois par jour.
Waaw, bi ñu amee BFM, bi ñu demee lycée LTAB, mooy année bi nga xamante ne grève bu metti bi. 92 je pense. Année boobu dañu grève Noël ba Pâques. Léegi sama papa moom il était à Dakar. Ci la ne ma nag léegi da ngay quitté Diourbel ñëw Dakar. Année boobu presque dañ doon ne ñëpp dañuy redoubler waat. Boobu la fa Cheikh Diouf nekk. Ñu koy woowee monsieur le baron.
Le Baron.
Mu ngoog.
Ak ñoom Boli.
Mu ngoog.
Je pense.
Boobu nag laa fa jógee dem Dakar au lycée Kennedy. Voilà, nekk ba am bac. Waaw, dama dem nag reprendre seconde foofu. Parce que fii seconde dañu grève woon presque année bi yëpp. Waaw, grève bu metti boobu rek. Léegi nag bi demee, ma demee Kennedy, voilà, nekk ba 95 ci la am bac foofu, bac A3.
D'accord, nga logé fan à Dakar?
Sama kër papa. Ñu ngi dëkkoon cité Konachap, après camp pénal bi noonu.
D'accord. Et lycée Kennedy, ku ne xam na ne aussi dafa bokk ci lycée d'excellence yi. Lan nga ñu mun a raconter ci anecdote au lycée Kennedy, nan ngeen fa nekkee woon ak seen jàng aussi ak seen organisation interne?
D'accord, lycée Kennedy nag, man sama tante Ndeye Fatou Niang moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moom moo yokkoon tax ma bëgg lycée Kennedy, parce que bu doon ñëw ak seen blouse yeeg yooyu, di ma wan seen photo yi, dama doon kontaan si moom. Fu ñu wax ma ne bëgg naa jàngee lycée Kennedy. Moo tax ma demee Dakar rek foofu laa dem. Mais ça a été une nouvelle vie, parce que déjà yaa ngi dëkk côté Liberté 6, camp pénal. Boo xëyee da ngay teel a yeewu, jël bus, njëkkante dem, des fois nga guddee wàcc aussi. Mais lycée Kennedy nekk école bu ma marqué parce que y avait que des filles. Ay jigéen kese la, concurrence bu métti nag ci jàng. Foofu moom amul ay concurrence solu, amul lii, amul laa. Je me rappelle bi may jël si fii sama dossier de bac, dama ñëw, élèves yi di ma ree parce que maa ngi def lettre yu rap.
Parce que boobu doo tal loolu.
Doo ko tal Exact.
Soo solee sa benn jean body, dem nga sa yoon.
Jeex na.
Sangu ba set, xëy sa parfum, dem. Mais fii dañ doon xalaat ay solo yaa kii dàqale yëre noonu. Mais au lycée Kennedy moom, ci jàng lañ doon rivaliser.
Très bien.
Y avait que des filles. Dëgg Yàlla. Mais li ma fa gën a marqué, am naa fa ay xarit yoo xamante ne moom dañ doon toog di waxtaan ci ay loo xamante da nga doon, dama daan dégg ñu naan Dakar boo demee da ngay yàqu, da ngay bon, da ngay lii. Mais Yàlla boole maag ñoo xamante ne ay am ñu am ambition lañ woon dans la vie. Ma di leen di déglu nag, ñu formé suñu groupe, nekk foofu di waxtaan et tout. Yàlla dimbali ñu, taxawaalu ñu fa. 3 ans lañ fa def, am suñu bac, dem suñu yoon. Mais li ma marqué, loo xam ne métti na ma, dafa am année boo xamante ne c'était en 94 bi ñu def première.
Première.
Dañu fin d'année dañ ko doon organiser. Ñu ñëw ba ñu suba la affaire bi am, ñu d'accord sorti, am ñu d'accord nañ yendu si benn kër. Comme vacances lañ jëm, ku bëgg dem sorti nga dem. Ñu finalement ñun ñu mujj opté yendu si benn kër bu nekk HLM, suñu benn waa classe Bigué Fall elle s'appelait. Mais yeneen classe yi dañ dem sorti Ngor. Ko fàttali ko année boobu la bateau bi kii bi chaviré woon.
C'est vrai.
Ñu bëri de, suñu ay xarit yu bari. Man na comme dama yendu fenn suñu waa kër, ma ñëw fekk suñu kër fees dell, ñu ne Adja dee na.
Oh.
Parce que rajo yëpp boobu téléphone bariwul, mais rajo yi ñu ngi ne élève Kennedy yi dee nañ. Bi ma jàddee suñu kër rek, ñëpp a yuuxoo.
Allahu akbar.
Ñu sante ko Yàlla bu wér. Waaw, di ñaanal ñooñu tamit, Yàlla xaaral leen àjjana.
Yàlla xaare leen aljana.
Waaw, mais jour boobu moom ma ko fàtte vraiment.
Metti woon na.
Metti woon na.
Nga xam ne ñoo xamoon ñu bëri.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Dëgg Yàlla, ay jàngkat yu ci sax.
D'accord. Et nga viré, nga dem L prime wala L2?
Waaw, autant A3 moo amoon, moo nekkoon L prime.
Waaw, c'est vrai. Exactement.
Waaw.
A3, d'accord, mu nekkoon L2.
Laa def lycée Kennedy.
Dominante histoire géographie. Yan prof ñoo la gën a marqué au lycée Kennedy?
Am noonu benn professeur d'anglais, madame Fall, Ndofène Fall de Bambey, Ndofène Fall nekk si football bi. Jabaram Sipi Fall la tuddoon, moo ñu yoroon anglais. Y avait aussi madame Roux, professeur de français. Fu bëri woon ay tubaab nag ñu fa nekk.
Ah, d'accord.
Waaw, y avait aussi benn professeur de russe, man russe laa def foofu, moom laa suivre.
Ah bon?
Waaw. Parce que Bien sûr, parce que bi ma nekkee fii CMT, espagnol bi j'étais pas trop bien.
Am nga ci ay souvenir ba léegi?
Ma dem fële, ñu ne ma da ngay nekk grande commençante russe, ma d'accord. Elle s'appelait Tatiana, mais ni mu doon prononcé sama tur moo taxoon ma bëgg ko. Elle disait souvent Avagay ñaa, ñoom mënuñu wax.
Waaw.
Wa.
C'est vrai.
W.
V la ñuy wax.
Waaw, mu nekkoon sama xarit.
Vladimir Ilyich Oulianov. Ah oui.
Ñooñu daal marqué nañ ma foofu trop. Waaw, prof mat aussi Libas Ndiaye.
Yes.
Waaw, le censeur bi fa nekkoon, censeur ba jigéen la woon, mais dafa amoon rigueur, doon ñu canaliser bu baax sax. Waaw, vraiment ñooñu tam duma leen fàtte.
Ñun fàtte. Am nga fa ay promotionnaires yoo xam ne ba léegi yéen a gardé le contact?
Waaw.
Par exemple?
Comme Bigué Fall. Y avait l'autre là aussi, Khady Ndong Sew CMT. Adama Diagne. Adama Diagne, waaw. Ñu déggante Awa Gaye Sall moom, après finalement elle était professeur d'histoire et de géographie ici. Waaw.
D'accord. Ngeen am baccalauréat, bëgg a dem université wala?
Dama jàngal bac, jàng bu metti, ma pare bëggatuma.
C'est vrai, épuisé.
Nu épuisé. Bëggatuma. Sama papa proposé ma pour ma def concours EFI boobu, tuddul EFI, CPE. Moom laa def. Moom laa def rek jàll. Bi ma amee juste après le bac, même bi may def sax déposé wu ma ak diplôme bac. Maa ngi déposé ak sama BFEM rek. Parce que boobu kii génnagul woon attestation yi. Waaw, vraiment ma def ko rek jàll.
D'accord, ñu formé leen.
Waaw, j'ai été formée à Germaine Le Goff.
Germaine Le Goff.
À Thiès.
Thiès.
Waaw, foofu la ñu formé.
D'accord. Pour combien d'années?
Un an. Matul sax un an. Ci biir année scolaire bi, biir année 96 bi noonu rek la ñu formé. 97 bi ñu commencé, ñu ventilé ñu dans les écoles, ñu dem jàngi.
Ñan ñoo leen formé? Ñan ñoo seen i maître ci jàngale?
Y avait des maîtres d'application, dañ leen fekk ci école primaire yi ñu ñuy formé. Pour la théorie moom dañuy dem ci Germaine Le Goff. Am na tamit yeneen inspecteurs yu fa nekk ñoo xam ne ñoom ñoo ñu doon yoroon foofu.
Ñan ñoo ci gën a marqué si sa maître yi la formé ci jàngale?
Inspecteur Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck.
Waaw. Am na tam benn maître boo xam ne maître d'application, Talla lu tuddoon. Waaw, école Germaine Le Goff. Kooku moom boo ñëwee Da ngay am envie jàngale parce que ay xale lay yore di def ak ñoom noo xamante ne da ngay ne sax kii dafa ñàkk fayda or dafa bëgg xale yi di ko comprendre. Waaw, ni mu daan doxale ñu premier jour dama gis benn élève ne ko téléphone bi sonné, téléphone fixe bu nekk foofu si biir wetu bureau bi, mu ne ko wuy sa jabar ji boo demee joxe woo dépense. Man i ama tiit. Mais ni mu tontoo xale bi ne ko yow da nga ma nopp rek te nobbu ma la moo tax.
Ndeysaan. D'accord. Dëgg la.
Mais échange yooyu marqué ma ba ma ne man tamit su may jàngalee man nii lay doxalee.
Ok. Exactement.
Waaw, man neexoon trop.
Ouverture d'esprit, tolérance.
Bien sûr, vraiment.
D'accord. Jàngale, est-ce que mës nga ko rêver bi ngay nekk xale?
Non.
Lan nga bëggoon effectivement?
Je ne pensais même pas.
Waaw.
Man affaire santé moom mosoon neex.
Ah, parce que sa yaay aussi ci la nekk ah.
Waaw, même mon papa, il était infirmier major au camp pénal.
Ah d'accord. Ah ben oui. Ah, tu vois déjà.
Man loolu moom mos a animé.
Ah oui.
D'ailleurs sama doom loolu moo tax moom fi mu ne nii mi ngi sixième année médecine, moom yooyu la bëggee.
Ah oui. Ah oui. Ah oui, tu vois. Dior.
Waaw, mais comme man dama sonnoon teel bëgg a teel a arrêté jàng daal ak famille yi aussi, ma ne naa dem jàngale.
Ah, tu vois déjà. Mais exactement. Exact. Naa dem. D'accord.
Mais j'ai pas regretté quand même.
Exactement, c'est très enrichissant.
Ouais, bien sûr.
Ci la ñuy dugg nii ci sa parcours professionnel. Bi nga paree ñu yóbbu leen
Ici à Diourbel.
ici Diourbel.
Waaw, man Diourbel lañ ma indi.
Yóbbu la yóbbu la école Maam Jaara.
Bi ma paree noonu rek école Mame Diarra.
Nga fekk fa ban directeur?
Monsieur Fall.
Fall, d'accord.
Waaw, monsieur Fall laa fa fekk.
C'est Fall. D'accord.
Ablaye Fall.
Ablaye Fall, d'accord. Sa premier contact ak élèves yi, première année jàngale, nga yor ban classe, comment ça s'est passé?
Metti woon na parce que boobu je n'avais que 24 ans. 24 ans laa am. Ma ñëw presque xale yi fa nekkoon am na ñoo xamante ne dañuy tolloog yow wala ñu ëppal tuuti sax.
Exactement.
Ma amoon ci tuuti problème nag parce que doo mën a yenn yi am na yoo xam ne doo ko mën def.
Ouais.
Mais daal comme ni ma la wax ak maître d'application yi ma daan xool, damay ñëw di xaritoog élèves yi. Nit day yore dara sax ma ñëw ne la ma ñam lekk si pour familiariser wu ak ñoom.
Exactement.
Loolu daal laa njëkk a cultiver sama diggante ak élèves yi pour ñu ñeme la, def la xarit.
Macha Allah.
Man loolu daal moom gën a nekk sama kii ba léegi, loolu moo may animé.
Macha Allah. Nga yor première étape wala deuxième wala troisième?
Deuxième C2 laa njëkk a yore.
Deuxième. D'accord. Fekk fa ay doyen aussi yu la encadré, par exemple?
Fekk fa ay doyen, ku mel ni Pambay, il est décédé récemment.
Pambay.
Pambay, waaw, moom laa fa fekk mu formé ma ak ñoom Aboubacry Fall, tata Jaaretu Sarr, Jaaretu way, ñoom ñëpp ñu formé ma daal, jàppale ma di waxtaan ak man si lépp.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ndeysaan. Sarr. Exact.
Ismaïla Dieng, amoon benn problème sama première année dëgg Yàlla.
Macha Allah. D'accord. Nga def fa ñaata at?
Un an.
Un an.
Un an après ñu yóbbu ma Kontéen.
Konté.
Oui.
Nga jóge ci ville bi dem ci village.
Dem ci village parce que première année dañu ñëw ñu fekk fi inspecteur Babacar, ndeysaan, mu ne ñu wax leen fu ngeen bëgg ma yóbbu leen.
Yaa ko demandé wala? Ah. Babacar, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, ndeysaan.
Man boobu comme Elimanel moom gën a jege sama kër, ma wax ko foofu, mu ne ma foofu dafa fees, xolo beneen, proposé ma Maam Jaara, ma dem fa. Dëgg Yàlla. Mais bi après année bi si topp si li ma yóbbu Kontéen, foofu tamit yàggu ma fa, eggale ma sax année bi, ndax saa yu ma ñëwee ne baaba man fee mënu ma fa dem. Benn Sidi Matar Mbay ma fekk ko ci juste inspection, mu ne baaba tey du ma dem te joxoo ma benn jàngalekat, dama am manquant. Baaba ne ko ba nga kii, mu ne ko waa nañu ñu dem, mu bind OS bi ndeysaan, ma dem sur le champ.
Ban école?
Cheikh Ibra, boobu mi ngi nekk si ville bi.
D'accord. Waaw.
Ma dem foofu. Foofu tam balaa année bi jeex beneen OS ñëwaat, ñu ne ma yóbbuwaat nañu Elimanel. Ma dem Elimanel nekk foofu, fekkaat fa nag sama ancien maître yëpp.
D'accord. Macha Allah. Exactement.
Ñoom tamit foofu xam nga duma fa am benn problème.
Ouais. Exactement. Konté da nga logé woon Diourbel di xëy tous les jours.
Waaw, parce que début d'année bi soo demee dañuy ne xale yi ñu ngi si tool yi pareeguñu.
Métti. Ouais. C'est vrai de.
Damay ñibbi si waat, su ma ñëwee chef de quartier, chef de village bi ne ma dema rek, suñ paree dinaa la woo.
Ouais. Nga toog.
May jaabante, finalement ñu yóbbu ma Elimanel.
Ouais. Nga ñëw fekk fa ñoom Farba Dieye.
Waaw, ñoom ñëpp ñu encadré wan ma fier ci di ma wane,
Ndeysaan. Xam naa ñu fier ci yow nag. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
jàppale ma aussi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah. Xam naa ñu dem régie déglu sunu témoignage yi nga xamee ne moom la ñu jël ci biir école bi, dellusiwaat ci plateau bi mën a jeexal sunu émission parcours jàngal ma sa bopp, di dalal madame Fall, di jàngalekat, nekk itam surveillante fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Ñuy enregistré émission bi fii ba tey ci lycée d'enseignement général, ñu gën ko xam ci lycée Ndayane.
Salaamaaleykum, man la Adama Coly, élève au lycée d'enseignement général de Diourbel en classe de TL2B. Madame Fall, Dafa nekk suñu surveillante, elle est une surveillante très brillante, muy suñu yaay ci école bi. Macha Allah, suñu amee problème moom dañuy taxaw à chaque fois, moom moo ñuy yedd, conseil et tout, problèmes familiaux et tout, macha Allah.
Kon daal.
Njaay, man la Ndeye Ndiaye. Maa ngi koy sant di ko gërëm te di ko xamal ni ko fu mu toll rek bay boobu muy wax amin noo ngi ci wetam. Am na yar, am nay teggin. Man de ba ma nekkee ci lycée beeg léegi mu nekk fi, xamalu ma lu fu may lu baax ak jàmm ak salaam. Ba ma fi nekkee ak léegi te xam naa ne ba ñu fiy def ñetti borna yii, benn borna bi fii ci lycée bi defaguñ fi dara laa fi nekk ba école ubbi mu ñëw fi may nu jàmm, may nu salaam. Bu yoree alalam dikk ni sama yaay yi am leen, maa leen ko jox. Am na yar, am nay teggin, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Te koo xamal ne rek bay boobu xëyee rek ni amin, ñu koy man de maa ngi koy ñaanal, sant naa ko, gërëm naa ko. Man nag damaa xam nga damaa mënta wax.
Jërëjëf.
Man Fatou Pouye laa tudd, waaye madame Fall de baax laa xam ci moom ak yaram. Am na yar, am na teggin. Ay mag la ñu nekk di liggéey te wax dëgg Yàlla ñu xejal ñu ci lycée bi ñoom ñëpp, ñoom prof yeeg professeur ak yëpp, wax dëgg Yàlla ñu xejal ñu fi, yaatal ñu fi, amuñu fi benn problème. Wax dëgg ñu ngi leen di sant bu baax bu baax bu baax, ñu ngi leen di sant. Yal na leen seen liggéey jëm ci kanam, barke te jëriñ leen.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, man maa ngi wuyoo si turu Cheikh Saliou Mbacké Thiam, nekk élève en terminale fii si lycée d'enseignement général bu Diourbel. Madame Fall moom surveillant la bu nekk fii nii si lycée bi, surveillant seconde la, mais vraiment dafa nekk benn nit ba nga xamante ne daf ñuy jàppale si lépp. C'est une très bonne personne, macha Allah, si lépp la ñuy jàppale, si mu nekk si wàllum étude bi tamit, en dehors de l'école, tout ça, fépp la ñuy jàppale. Vraiment c'est une très bonne personne.
Man Fatou Faye laa tudd, ñu naan ñu di ma dàkkantale Fatou Galle. Dégg nga, madame Fall boo ñu joxee di ñu laaj ci moom, dinañ la wax ci moom li ñu xam ci moom. Madame Fall baax na, yaru na, am na teggin, am na lépp, bëgg nañu, yaatal nañu, xam na ni ñu mel ci moom, xam na ni ñu bëggante la sax, bëggante la, ndax moom lu mu am ci teraanga ñun ñii la koy yot, dégg nga ko, lu mu xam ñun ñii la koy laaj, ak lu mu mën di doon dinañu xool, dinañu yitteel, dinañu boole ñoom ñëpp nag, dégg nga ko. Madame Fall ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko bëgg te di ko ñaanal ak njabootam ak moom ak liggéeyam ak lépp. Yal na ko Yàlla barkeelal, ndax ñun mag dong lañu, buñ ñu yaatalu toon ci école bi duñ fi toog. Dañ ñoo yaatal, dañ ñoo yaatal guddi, yaatal nu bëccëg, li ñu defal lépp nag ñu di leen ñaanal wërsëg ak barke ak wër ak wërle ak njabootam.
Jërë ngeen jëf mbokku seetaankat yi, ginnaaw bi ñu dégloo témoignage yu am solo yooyu yile jëm ci sunu ganu tey di madame Fall, ñu gën ko xam ci Adja Niang, nekk fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Madame Fall, nga nekk ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo la jàngal, formé la ci fi nga xamante ne moom mooy école Kër Yeli Manel Fall. Nga defaat fa ñaataat ci sa carrière?
Waaw, def naa fa, fa laa nekk ba en 2000.
D'accord.
Ba ma marié, foofu laa marié.
D'accord.
Waaw, bi ma marié, sama borom kër monsieur Fall, ma koy nuyu au passage, monsieur Eli Ibrahim, ñu wut logement école neuf. Léegi kon ci laa amaatee beneen OS, dem école Sidi Guissé. Ma nekkaat foofu ba en 2004.
Sidi Guissé nga fekk ban directeur?
Sabouri Faye.
Sabouri Faye.
Waaw.
D'accord.
Ma jógee Sidi Guissé, demaat école Kër Baye Laye. J'ai fait là-bas 7 ans. Kër Baye Laye moom laa gën a yàgg. Ba 2011 ci laa ñëw lycée d'enseignement général.
Kër Baye Laye boobu yaa ngi logé?
Ndar gu Ndaw.
Ndar gu Ndaw.
Waaw.
D'accord. Kon Kër Baye Laye nga gën a yàggee?
Waaw, Kër Baye Laye j'ai fait là-bas 7 ans.
D'accord.
7 ans laa fa def.
D'accord. Ci sa parcours, sa cursus, daan nga yor ay classe d'examen?
Waaw, musuma yor classe d'examen.
D'accord.
Mais Kër Baye Laye dem naa ba yor fa CM1. Année bi ma yor CM1 nag, boobu sax nag laa fa jógee ñëw fii lycée bi.
D'accord.
Parce que après boobu sëñ bi dafa am kër fii camp de garde. Ñu toog si, il fallait que ma ñëw jege si tuuti.
D'accord.
Mais CM1 laa fa jot.
CM1 nga fa jot a ñëw. Madame Fall, boo doon jàngat tey si sa carrière en tant que enseignante clé en main ak xale yi, naka ngay gisee enseignement élémentaire ci réew mi?
Ah, métti na, méttiwul. Xale yi déjà am na looy instauré sa biir classe ba nga xamante ne dinañ la ñeme, dinañ ñeme sa cours, di la déglu, di la roy. Parce que jàngale bi Yemul kese ci donner un savoir, comportement bi, éducation bi, loolu lépp yëpp def si bokk.
Mhm. Mhm.
Parce que man xale yi foofu dañoo demoon ba di ma toppandoo ci ay solu, di ma toppandoo si lu nekk, parce que dama ci kontaanoon daal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, d'ailleurs Pape Fary, un jour dama tase ak sama benn ancien élève, mu ne ma tey maa yore buzz bi.
Mhm.
Ma ne ko buzzu lan?
Mhm.
Mu ne ma dañu am groupe WhatsApp boo xam ne classe bi gën la tudd, te yow yaa ñu yoroon classe boobu, léegi yow damay photo yow dugal ko, tey moom maa yore affaire bi.
Macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Non, j'étais trop fière, neex na ma trop.
Mhm. Macha Allah.
Waaw, xale yi daal nañ def, ñun ñiy jàngale ñoo war a def lépp lu ñu mën di def suñu diggante ak Yàlla, xam ne dañ leen war a jàngal ëllëg si biir nit ki bañ la xool di la jëppi.
Mhm. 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 Mhm.
Man lu ma de la mere, man musuma joteeg élève, musuma joteeg enseignant wala professeur, parce que jàmm rek laay bëgg mu am suñu diggante.
Exact. Mhm. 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 Dëgg la, macha Allah. Donc am nga expérience bu mag boo xam ne daal am nga ko ci enseignement élémentaire ak xale yi tey, ndax ñi nga jàngal mën nga ci tënk ñoo xam ne tey tekki nañ ci réew mi te ba tey yaa ngi continuer di déggante ak ñoom?
Waaw, parce que am naa benn élève boo xamante ne dama leen yoroon sixième ba C1, boobu maa ngi école Kër Yéli.
Mhm.
Non, classe bu neexoon.
Mhm.
Classe boobu su ma doon defoon ñoom ay rédaction et tout, suñ paree yeneen maîtres yi dañ koy xool.
Mhm.
Am na classe école yoo xam ne su ma fa nekkee yeneen maîtres yi dañuy yàkkamti hérité man sama classe pour yor ko année prochaine. Wax dëgg Yàlla.
D'accord. Mhm.
Waaw, loolu moom Yàlla mayoon na ma ko.
Mhm.
Am na benn élève bu tuddoon Yacine Silla, léegi mi ngi sage femme fii.
Mhm. Mhm.
Su ma ñëwee léegi indi malade wala dara, bu waree wàcc sax du wàcc, day toog toppatool ma sama malade, defal ma yépp.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Kooku dafa nekk sama fierté, moom Yacine.
Mhm. D'accord.
Waaw, am na ay Biram Samb, ñoom ñëpp macha Allah léegi réussir nañ.
Mhm. Macha Mhm.
Waaw, xale yu baax daal.
Macha Allah.
Buñ ma gisee laxasuma, nemmeeku ma, waxtaan ak man kaf ak rek yëpp.
Mhm. Macha Allah.
Maire bi rek la fois passée, xale bu góor bi xamatuma sax turam, moom moo ma gis, madame Adja lan nga bëgg?
Mhm.
Ñoom madame Adja sax lañ naan wax, ndax familiarité bi ñu amoon ak man.
Ndeysaan, ndeysaan. D'accord.
Ma toog mu dem lijjanti ma lépp, ñëw jox ma samay papier ma dem.
Mhm. Macha Mhm.
Xamatuma sax turam, mais xàmmee na ma.
Macha Allah. Mhm. Est-ce que madame Adja daan na utiliser cravache? Mhm.
Cravache autant doon nañ ko am, mais man ñemew ma ko woon.
Mhm.
Man musuma ñeme dóor.
Ndeysaan. Mhm. Ndeysaan.
Suñu directeur daf ñu doon wax, surtout Matar Ndiaye mi nekk Kër Baye Laay, dóorloo ma leen.
Mhm.
Su xale defee dara ba mu nakari leen, ñëw leen wax ma.
Mhm. D'accord.
Mu ne moom mën na dóor xale te du ko gaañ.
D'accord.
Waaw, mais ñun duñu dóorloo.
Mhm.
Dëgg Yàlla, loolu moom man ba fi may wax ak yow nii dóor du sama affaire.
Mhm. D'accord.
Waaw, naa la xool ci bët, ñu waxtaan, nañu waxtaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw.
D'accord. Et naka nga jàngate métier enseignant, madame Fall, ci réew mi, métier enseignant?
Un métier très noble.
Mhm.
Man dama ci fier.
Mhm.
Wax naa la sànq ne la opté ma woon pour def ko, mais j'ai pas regretté.
Mhm. Mhm.
Métier bu noble la.
Mhm.
Ñi ngay nekkal tout le temps sa famille lañ.
Mhm.
Waaw, ku nekk na ngay jàng sa morom dara.
Mhm.
Même élèves yi nii man xeebu ma leen de, damay jàng si ñoom, ñuy jàng si man.
C'est ça. Mhm.
Ñoom ñëpp man fii sama xarit daay, sama xarit ñoo ëpp.
Mhm.
Waaw, vraiment.
Mhm. Mhm. Xam naa ci lool ci la ñuy dugg, muy sa nekkin ci lycée d'enseignement général de Diourbel en tant que surveillante. Boobaak léegi def na ab diir. Madame Fall, naka nga jàngatee liggéey bi nga xam ne état bi sas na leen ko ci di saytu gune yi, waaye itam di saytu jàngalekat yi?
Maanaam?
Métier, responsabilité surveillante ci lycée d'enseignement général.
Waaw.
Naka nga ko jàngatee, sa diggante, sa relation ak élèves yi, sa relation ak professeurs yi, naka ngay doxalee sa liggéey ba benn dara du ci sooxe?
Waaw, liggéey bi moom macha Allah, man pour man damay jàpp ne mettiwul.
Mhm.
Boo ñëwee heure, wàcc heure, doo am benn problème.
Mhm.
Aw ma benn problème ak sama proviseur, ni les surveillants généraux, ni les élèves.
Mhm. Mhm.
Élèves tamit ñun dafa am benn règlement intérieur boo xamante ne moom la ñu jox, moom la ñu topp.
Mhm.
Heure bi nga war a jox élève bi, heure bi war a ko jox, war na indi justification pour nga defal ko lii wala laa.
Mhm.
Loolu kese la ñu topp.
Mhm.
Fu am ay élèves yoo xam ne ils sont récidivistes, fekkente ne xale bi day bëgg tout le temps di tardé, loolu baaxul si moom.
Mhm.
Yow yaa koy conscientiser, fexe ba nga xamante ne lii dina ko bàyyi.
C'est ça. Mhm.
Des fois dinañ foog ne sax da nga mer wala dara, mais man dama ne wax ñun nous représentons vos parents.
Exact.
Ñun rôle parent la ñuy gën a jouer que rôle jàngalekat fii.
Mhm.
Waaw, ci loolu daal lañ leen indi. À la fin dañuy ñëw xam ne law di nga leen wax dëgg la, ñu nekk sa xarit ak yëpp, bàyyi retard yi, bàyyi absence yi, parce que loolu gënul.
Mhm. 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 Mhm.
Seen parents yi si kër gi bu ñu xëyee jox la ñu ndekki, bàyyi la ñu dem, xamatuñu xew.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon ñun suñu responsabilité lañ nekk. Man toujours loolu laay sàmm.
Mhm. Mhm.
Waaw, benn élève musuma jotee ak moom.
Mhm.
Ni enseignant wala dara, wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Waaw, suñu collègues yi ma nekkal aussi ci bureau ba, les autres surveillants, amuñu problème.
C'est ça. Mhm.
Waaw, ñu ngi liggéey ci ak solidarité bu mat sëkk.
Mhm.
Madame Dieng Fili, sama tata la d'ailleurs, ak monsieur Bassirou Sène mooy sama surveillant général.
Mhm. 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 Waaw, c'est vrai que gis nañ ne bureau boobu bokk na ci bureau yi nga xamante ne moom lañ gën a taamu, ndax tout le temps soo ñëwee ataaya ji mi ngi daw, ah, jus de fruits yi mi ngi daw, bonbon yi aussi mi ngi daw. Donc teraanga ji daal mel na ni am na fa solo trop. Mel na ne kon madame Fall, yéen di ngeen fekk élève boo xam ne dafa mën a retard, mën a daw, ngeen dindi ko si moom.
Waaw.
Te parent bi sax du ko yëg.
Parent bi du ko yëg. Dinañ la woo waxtaan ak yow ba nga bàyyi loolu. Surtout xale yu jigéen ñi. Man jigéen dama bëgg muy am personnalité di ëpp. Góor sax dafa war a am personnalité, mais nekk élève du tax nga ne man damay ñàkk fayda ci kanamu ñii, wala du ma leen respecté, wala ñoom duñ ma respecté.
Exact.
Élève am na élève yoo xam ne ñun dañ leen di jox cër, respecté leen, parce que seen comportement moom moo tax ñu leen di defal noonu. Waaw, nga gis ni di def dara li baaxul, woo ko, sa doom la. Man pour man ñu xale yi yëpp suñu ay doom lañ, wala ñi nekk suñu ay rak.
Exact.
Leen di woo waxtaan ak ñoom bañ ñëwaat. Waaw, sinon boo leen bàyyee rek dañuy réer.
Exactement.
Dañuy réer.
Exact. Donc yéen daal di ngeen jël seen temps.
Ak li nga wax ci bureau bi aussi, bureau bu neex mi ngi noonu.
Exactement.
Waaw, c'est la famille.
Oui.
Lycée bi yëpp am na ñoo xam ne xamuñ salle des profs nu mu mel.
C'est ça.
Bureau bi la ñuy ñëw récréation, toog naan café, naan ataaya, naan ndox.
Ouais.
Non, waxtaan, c'est la famille.
Exactement. Kon madame Fall, est-ce que am na élèves yu la marqué ci seen discipline daal, diir bi nga xam ne yaa ngi ci lycée d'enseignement général ba léegi, ñooñu mënoo leen fàtte parce que dañu nekk ay exemple?
Ñoo xam ne ñu ngi fi ba léegi wala?
Ñu fi nekk ba léegi wala ñu fi mësoon nekk, ñu fi mës a jaar, ñoo xam ne yow mënoo leen fàtte parce que c'est des élèves modèles exemplaires.
Waaw, xale yi wax dëgg Yàlla am nañu yaru. Am nañu yaru, te damay wax ne sax ñoo ëpp. Ñooñu ñoo ëpp. Su ma cité dina am ñu ma mere.
Mais
Billaahi wallaahi, man dama jàpp ne daal âge bi moo difficile aussi.
C'est ça.
Duñu xam, mais ñoom ñëpp a yaru. Xoolal xale bi am na ko romb fi sànq, Adama Koli. Xale bu ma neex la.
D'accord.
Xale bu civilisé, xale bu yaru. Daf may fekk ba bureau, ñëw nuyu ma dem.
Macha Allah.
Xale yi daal su ma limee damay juum.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Waaw, ay Mame Bousso Tandine, ay Amadou Eli Ngom, même xale yu góor yi samay xarit lañ, ay Ibrahima Seck.
Macha Allah.
Waaw, Madi Diouf. Madi Diouf Faye. Xale yoo xamante ne daal bëri nañ daal. Question bi moo ma bett, mais bari nañ.
Macha Allah. Exactement, sinon di nga leen gis. Madame Fall, naka nga jàngate lycée Ndayane sur le plan général, diir gi nga xamante ne nekk nga fii? Gis nañ fête 8 mars bi ni nga ci sonne, ànd ak ñoom Kiné Ndong ak ñoom madame Ba ngeen di organiser di on se rappelle aussi jamono Cheikh Tidiane Ndiaye, les cellules à domicile, rencontre yi ñu avec le professeur Ibrahima Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Nga xam ne sur le plan social aussi yéen da ngeen ci am taxawaay bu am solo, yéen les femmes de l'école. Lan moo tax ñu dem ba benn instant rek loolu mel ni lu commencé di deltu ginnaaw?
Pourtant ñi ngi ci. Même 8 mars ren dafa tombé koor gi, mais dinañ def activité incha Allah. Jigéen ñi pare nañ ko bu yàgg. Man Yàlla moo ma defal loolu. Presque man école bu ma dem, man ñëpp ñoo may bëgg.
C'est ça.
Fii sama première année bi ma ñëwee, dama ñëw nekk en état de grossesse. Comme école bi dañu amoon manquant ci surveillant, neexul woon proviseur, ma ñëw rek indi sama congé de maternité. Ma gis ni réaction, ma xam ne kii li ma fi ñëw nii neex ko. Nekkul ne ma personne moo ko neexul, mais ni ma ñëwee noonu te moom mu doon xaar leneen. Ma dem ba congé bi jeex, ma accouché yëpp ñëwaat. Presque duñ gisee lu bare, xàmmewu ma. Bi école tëjee ba ubbi waat, sama surveillant général monsieur Thiam da doon dem si moom ne ko yii suñu gan gi liggéey bi nii, liggéey bi naa. Mu ñëw woolu ma, ma ñëw, mu teg ma def ma secrétaire am, mooy Ibrahima Seck. Teg ma ci wetam ndeysaan, ñu liggéey liggéey bu rafet. École bi man ñëpp a ma bëgg.
C'est vrai.
Jigéen ñi lu ñuy organiser dañuy ma madame Fall ñëwal. Social man sama affaire la. Man dama bëgg social, muy ci élève, muy ci keneen ak keneen.
Exact.
Waaw, li nga wax ni comme cellule yi ñu daan def ak yooyu yëpp, peut-être léegi jot gi moo mayewul lu bare.
Exact, ouais, c'est vrai.
Mais ñi ngi gisee, ñi ngi seq jàmm. Ñun jigéen ñi am nañ suñu groupe WhatsApp bu bopp sax bu bokkut ak groupe école bi.
Macha Allah.
Ñi ngi waxtaanee lu ne, ñi ngi kaf, ñi ngi ree.
D'accord. Très bien.
Loolu jàmm ju mat sëkk la, parce que moment bi ñu passé école moo ëpp.
Exactement.
On n'a pas de problème, wax dëgg Yàlla.
Ouais. Macha Allah. Macha Allah.
École bi moom neex la def daal.
Macha Allah. Macha Allah. Est-ce que mën nañu séntu madame Fall un jour demander affectation?
Man nag Pape Fary, j'habite tout près.
Man moom damay wax comme li mag ñi daan wax, jàngale jarul wërum réew.
Dëgg la.
Ah, gisaguma lu tax daal ma war fee mën a jóge wala dara.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg Yàlla, je me plais.
Macha Allah.
École bi neex na, am naa fi jàmm. Ñu ngi liggéey normal. Ça va.
Macha Allah, macha Allah. Madame Fall, ñu bàyyi la nga joxe les derniers conseils élèves yi, rawatina ñi def baccalauréat, nga jox leen ay conseils, su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Pape Fary, kontaan nañ. Kontaan nañ trop li ma choisir nii ñu def émission bi, je m'attendais même pas à ça. Xale yi jël ñeen di conseil ñu gën a concentré wu ci études yi, xam ne am na njariñ, surtout boo ñëwee ba lycée moom, góorgóorlu ba am sa bac, parce que léegi concours boo mën def, au moins il faut nga am bac.
C'est ça.
Waaw, may sant ñëpp. Ki ne ndong bi nga xamante ni moo yor saltirage bi, man sama rakk la, sama lépp la. Ay madame Ba, Mrs Diène, madame Diakhaté, sama wet lay toog chaque jour. Ñoom li ma ci gënoon neex, dañ doon indi seen ay doom, buñ amul ku leen ko téyal, man maa koy boot. Ñu nekk si biir école bi, moo xam ne ñii wóolu nañ ma, bëgg nañ ma. Ku la wóoluwul du la jox doomam, surtout doom buy nàmp. Madame Goudiaby day indi doomam, indi biberon et tout. Dama ci sawar, daf may neex. Ma xam ne ñii jàppewuñ ma jàmbur, nañ ma jox dugal ci seen biir.
C'est important.
Waaw, may sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di la wax ne kontaan naa yow tamit. Émission bi neex na ma, dama koy suivre depuis mu commencé, maa ngi koy suivre, mais xalaatuma woon ne sax un jour dinaa mës a ñëw toog fii.
Bien sûr.
Sant monsieur Eli Birahim, sama jëkkër, sama xarit, moom it ku ma comprendre, parce que liggéey yi boo ci nekkee tamit, boo nekkul ak ku la jàppale trop du dem.
Exactement.
Waaw, liggéey bi la gën a jox priorité ak samay doom aussi. Waaw, élèves yi moom mention spéciale, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
D'accord. Musuloo am benn problème ak benn élève?
Non. Non.
Te sa secret mooy lan? Maslaa rek?
Masla.
D'accord.
Su ma gisee ne sax ñoom ñi ngi xaw a kii, da ngay bàyyi, ndax âge bi ñu toll moo difficile.
Exactement.
Il faut nga comprendre leen. Waaw. Vraiment musuma benn censeur musul ne madame Fall jiital na fi élève wala lii wala laa. Buñ nekkee ci yenn fugu yi, yow yaa leen di bàyyi bañ tempéré, nga woo leen: yow diw, li nga wax lii waroo ko wax, li nga def waroo ko def.
Mu sëgg.
Et puis la vie continue.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal loolu mel na ne lu am solo la, muy masla, tolérance, mais duñ la dépasse aussi.
Non. Non. Non, benn élève musuma dépassé, parce que man am naa boobu fu la daal.
Exactement.
Waaw.
Ouais.
Mooy sama proviseur. Parce que benn Dembale dafa jël ay rôle yu am solo jox ma ko ci école bi. Projet passage bi gis nga ko.
Exactement.
Man maa ko doon véhiculer, man maa ko doon ventiler ci école bi, ñu defal ñu ay toilettes. Xale jigéen ñi, man maa leen jox ay serviettes hygiéniques et tout. Loolu am ci nit confiance moo koy waral. Dafa ma jox cër bu rëy ci côté boobu. Lu ñëw mu ne madame Fall, boo xamee mu ne xam naa sa diggante ak élèves yi. Maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm moom tamit. Bu baax la, très sincèrement. Maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf. Gis nañ loolu itam projet bi, taxawaay yi nga xamante ne def na ko ci biir école bi, waaye itam taxawaay bi nga xam ne madame Fall mi ngi koy taxaw ci diggante ak élèves yi ak jàngalekat yi ak surveillant yi, waaye itam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci wàllu social, di def ay activités ànd ko ak ay collègues yu jigéenam, ñuy yëngal lépp loo xam ne dafay ñaw di boole ngir école bi ñëpp nekk benn, ngir résultat yi mën a am njeexintal bu baax a baax ci fin d'année. Di ñaanal suñu mbokk yi élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci classe d'examen, nga xam ne ñoo ngi dox jëm ci soreetul, ñu gën a concentré wu, gën a xam ne lu metti yàggul, nañ ci sëgg rek te nekk ci. Incha Allahu rabi, mois de juillet ñu def proclamation lycée Ndayane bokk ci lycée nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci réew mi ci wàllu résultat ci série S1, S2, L'1, L2. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf suñu mbokku seetaankat yi, yéen ñi doon topp seen émission parcours jàngal ma sa bopp fii ci seen chaîne Baol Times, dalaloon madame Adja Awa Guèye Niang, madame Fall, di jàngalekat, nekk itam surveillante assistante sociale, mën nañu ko waxee noonu, fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel, nekk itam koo xam ne ku ñu rafetlu taxawaayam la ci joxe cër bi nga xam ne jox na ko cër mboolem ku nekk si biir école bi. Mbokk yi, seen émission parcours mi ngi leen di dig daje ci beneen numéro. Tey ñu doon def seen 11e numéro ak madame Fall, di leen jox dig daje beneen jataay incha Allah ak beneen kàngam ci wàllu jàngale. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.